Jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu leen di nuyu di leen ziar. Tey nag dama ñëw fii ci Yëmbal. Ku ne xam na ni démb bis bu rëy moo amoon fële ci arène nationale, doxoon ci diggante Boy Diop ak ki nga xamante ni mooy Jeex Jàmm. Di féliciter tamit Fallou Ndiaye, Ndiaye production, mu jël combat espoir boo xamante ni amateur yëpp wuy si nañ, donte doon na taw mais teewul fu waay jóge na ci réew mi rek ñëw seetaan ci combat bi. Mais tey bu ñu nee Boy Diop, xel yëpp day dem ci Zungale. Démb gis nañ ko ni mu sonnee ci combat bi. Su Boy Diop amee combat du toog du taxaw, day ñëw jàpp ci. Mu nekk nit koo xamante ne nii saa boo gisee Boy Diop rek da nga koy gis, te lii dañ koy bëgg ay nit boo leen nekkee ay jeunes ngeen di jàppalante. Gis nañ ko ci loolu ndax préparation combat bi ku nekk xamoon na ne métti na, combat bi njëkkoon na am ñu renvoyé ko. Loolu lépp tey dinañ ko waxtaanee fii pour mbokk yi nga xamante ne ñoo doon laaj Zungale mooy kan ak lanu Boy Diop la. Zungale, maa lay ziar.
Maa lay ziar sama waa ji, si loo nekk.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu wér kay, naka réew mi?
Waaw, mel ni da ngaa sonn.
Waaw, trop sax. Lamb dafa métti quoi, faaw nga am ay coono, yaa ma gën a xam.
Waaw, loolu dëgg la.
Si.
Mais préparation combat bi, wàccaay bi métti woon na, ñu njëkkoon ko jàpp renvoyé ko ci mbër mu ndaw.
Non, lamb moom ku nekk xam ne moom préparation dafa métti, waxtuma la ak lamb boo xam ne da ngaa dem ba ay fan ñu ne lamb ji yàqu na. Loolu moom boo gëmul Yàlla dëgg mën ngaa découragé, xam nga. Lamb moom métti waaye moom non ku ne xam na ko, ku nekkul si lamb sax war na ko mën a xam. Waaw, mais sant Yàlla rek, comme que génn nañ si ak jàmm. Waaw, sant nañ wér, alhamdulilah rabbil alamin quoi.
Bi ngeen jëlee avance bi mu nekkoon premier grand combat. Soo leen a bëre grand combat.
Dëgg la.
Est-ce que ni ngeen doon waajee combat yi mu daan bëree ak wàccaay bi, est-ce que benn la?
Non, benn la du benn. Parce que grand combat moom am na ñoo xam ne dañu ko réyal quoi, mais mbër mi moom fekkee mbër mi kese moom boo waxee danaa la man grand combat petit combat laa yemal, naa bëree rek. Man mun naa bëree, naa bëree rek, moom loolu la lay wax. Mais am na mbër fooy toll nag da ngay avancer quoi, mais nekkul ne yow yaay décider sa bopp, xam nga. Grand combat moom gars yi réyal nañ ko, rëyul daal, maanaam noonu la mën a demee, mais ñu ngi sant bu baax Yàlla li ñu jox ay grand combat ba keroog ñuy dégg roi des arènes, waaw.
Mais bañ ne suba la làmb si guddi, gis naa fa am na ay image yu ma gis, dafa mel ni waa Yëmbal combat bi dañ ko jëloon au sérieux. Gis naa waa Yëmbal ci biir stade bi de.
Non non non, waa Jeex Jàmm nga gis fa, waa Jeex Jàmm nga fa gis.
Jeex Jàmm la wala waa Boy Diop?
Waa ay Sa Touba yooyu, ay Sa Touba, Sa Touba ñu ngi koy ziar, xam nga. Ñu ko làmb noonu la. Waaw, noonu la demee, waaw.
Waaw, làmb mënut a ñàkk kenn ku nekk am koy jàppale.
Waaw, noonu la demee. Waaw, làmb moom ñaari ndam mooy dugg mais benn ay génn quoi. Xam nga Sa Touba yàgg naa ñëw di am ndam, yaa ngi dégg. Bu amee defet tey, waaw, ñu ngi na sant bu baax, xam nga. Noonu la demee. Waaw, ñu ziar nañ ko bu baax, ku ñu respecté la tamit, xam nga. Ñu ngi koy wax ñu yokk ñaan, nañu ñaanal bu baax. Waaw.
Ah, yow mu ne ngeen daan bëre mu leen di ñaanal.
Waaw, loolu garaaw, après ñoom mën nañoo ñaanal loolu dara. Waaw.
Bataille mystique bi tamit bëri woon na, ñu gis préparation bi, butéel yi Boy Diop daan andi gën a bëri. Gën a bëri, mu mel ni làmb ji wàccaay bi côté ñaan daf ci amoon solo.
Waaw, ñaan gi mooy boo gisee ñaan gi sax lu ko tax mu gën a bëri mooy mbooloo mi la quoi. Man booy bi ànd naa ak moom fu ne, ma xamal la dara, musuma ànd ak booy bi si sëriñ mu ne jàppal ma mbër mi may bëre wala defal ma lii mbër mi may bëre. Xam moom lu muy wax sëriñ, aaral ma sama bopp rek, kenn bañ maa def dara rek, man mun naa demee def moom loolu la lay wax. Loolu rek lay wax sëriñ.
Naan sëriñ bi aar ma rek.
Aar ma rek, moom assuré na quoi, moom ay turu mbër yi sax du ko jàpp. Gars yi ko si forcé ñu di ko wax ay mbër ak yooyu, mais moom di jëntiwul yooyu sax, moom daal entraînement la favoriser, waaw, ak bëre jeex na, dafa mun li muy def quoi, mbër la. Waaw, noonu la demee.
Mais bi ngeen ñëwee gis public bi wuy si leen. Moment boobu yow sa jëmmi bopp laa, lan nga yëg yow?
Mais yëg naa loo xamante ni mënu ma la ko sax expliquer quoi, te bettu ma si booy bi tamit quoi, parce que booy bi koo wax rek danaa dafa yaru, dafa yaru, dafa yaru. Même tey suba rek jot naa message yoo xamante ni man xaw ma leen sax, dañ may vocal naa ma sa booy boo gisee ñu jàpp ko, boo gisee ñu supporté ko, yaram moo tax quoi. Même salle musculation bu bees maa ngi leen siyaare waale bu nekk gàddaay ñoom ngàtte, salle musculation bu bees la. Ba booy bi ba commencé entraîné yàggul, mais dañ ko ne doo fay dara fii sa combat jàll, doo fay dërëm. Maa ngi leen siyaar bu baax, waaw. Ñoom tamit loolu la ñuy wax waa salle bi yëpp, dañ naan booy bi yaram moo tax xam nga ñu respecté di ko may li ñu koy may nii, xam nga. Yaram daal moo ko andi fii daal, yaram. Waaw, loolu la quoi.
Ñu bëri doon gis muy dégager excès de confiance ci biir làmb ji, ba ñu bëri sax naan ko dalal dalal, parce que làmb ji dafa laaj concentration. Moment boobu yow bokkoon nga ci ñi ko jege woon doon ko conseil, gisoon nga li mu doon dégager jaadu na wala làmb ji loolu la laajoon?
Waaw, parce que man gars yi nekk si kaw ñu ma doon woo, amateurs yi ñu si bëri samay gars lañ. Yaa ngi dégg, ñu si bëree bëri dañ may woo téléphone, suñu woowee man la ñuy jot. Xam lu ñu may wax? Waxal booy bi mu yam, waxal booy bi mu suivre lamb ji, waxal booy bi mu concentré wu. Man bu ma ñëwee wax booy bi loolu, xam nga booy bi lu may wax? Dana ma Zungale. Ma ne ko waaw, mu ne ma li ñu entraîné moo gën a métti di téeméeri yoon, 300 dañuy def par jour. Man la yow ñu ànd, xam nga li ñu may wax. Ñii nii wax nag xamuñu ma quoi, xamuñu li ma daj. Man li may daj yëguma si dara, mi ngi mel ne sax commencé gu ma si làmb ji. Ma ne ko waa déglu la gars yi di wax rek, déglu gars yi rek, coow jubul, yow dafa dalal jàmm rek. Yaram tàngoon na instant yooyu. Billaay wala victoire rek la doon soxla instant yooyu, billaay wallaay taalaay. Boobu dafa assuré quoi, dafa neex àndal. Billaahi.
Dafa neex a àndal.
Waaw.
Mais mu bëre bëre bu rëy, Yàlla may ko ci ndam. Ku Daan Jeex Jàmm fan la jëm?
Waaw, Jeex Jàmm daan na ko, daan na mbër. Parce que Jeex Jàmm man maa ngi koy siyaare waale quoi, parce que Jàmm booy bu yaru la quoi, ndeysaan. Dafa cool quoi. Maa ngi seetlu combat bi yëpp amul fu mu ñu dépassé quoi. Moom du si sax xoolal ni bu ñu toogee nii sax maa koy jéem a cokkaas sax des fois signature yi naan ko doo wax wala yooyu, mu ne ma non, maa ngi siyaar grand bi, affaire yooyu noonu. Man loolu laa ko respecté quoi. Maa ngi koy ñaanal wér, maa ngi koy ñaanal bu amatee combat bu dul waa Yëmbal fii, Yàlla ko Yàlla def ndam, Yàlla ko Yàlla defal ndam.
Defet bi yàqul dara sax ci yoonam.
Non, deful yàqul dara si yoon parce que moom dafa yaru quoi. Moom booy bi ñooy moom booy bi nañ bëreel ñoo yem quoi. Waaw, ñoo yem quoi, parce que booy bi dafa yaru. Jeex Jàmm, billaay wallaay taala, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek.
Yaa ngi koy kii de ngeen daan ko ba pare naan daa yaru jeex jàmm, yéen ngeen duma ko daan ko nii rek ngeen def.
Man dinaa ko woo, man dinaa ko woo. Booy bi dafa yaru quoi, billaay wallaay dafa yaru booy boobu. Non, lamb la rek, lamb moom ah moom daa bëggoon daan, ñu bëgg a daan rek. Parce que ba si biir géew gi sax maa ngi woon si biir géew gi, mais moom dafa yaru quoi.
Waaw.
Booy bi loolu laa la mën a wax quoi, jantal booy la quoi, billaahi jantal booy la.
Salteelul daal.
Avenir am mi si kanam, na entraîné rek waaw.
Ndeysaan ndeysaan. Mais bi loolu passé ñu gis affiche yu bëri, ñi naan Boy Diop Caatu Ngéwal gi, ñi naan Boy Diop Siteu bu Ngor, ñi naan Boy Diop Sokh bu ndaw wala Sokh 2 bi nekk Pikine.
Waaw.
Ñetti combat yooyu yëpp amateur yi di ko waxtaanee, ban ngeen jàpp ni boobu moom moo leen gënal wala kooku mooy seen adversaire potentiel?
Boy Diop de mun naa bëre ak ñëpp am des waa écurie Falaye Baldé ak waa Yëmbal la dul bëree. Mais xam nga li ma la wax, kuy mbër si làmb ji rek day bëre yow am des ñooñu. Ak Fils de Balla, waaw, du bëre ak moom. Fils de Balla suñu waay la, da siy jàpp bu baax a baax.
Gis naa ko
Non, suñu waay la kooku, avant làmb sax ni mu si jàppee ko jouru làmb. Wóor na Rasulullah, ñu ngi koy ziar bu baax, suñu waay la Fils de Balla. Mais Boy Diop daal xam nga la fi bàyyi, boo bëggee dégg-dégg waa écurie Falaye Baldé ak waa Yëmbal la fi bàyyi waaw.
mais mook Caatu Ngéwal
Waaw, ñëpp lay bëre na, ñëpp ñëw, ñëpp la ñuy bëreel, ñëpp waaw, ñëpp Caatu Ngéwél ak Caatu Kër Masar si yëpp.
Njaajaan jinne la de, gis nga barki Demba Njaay jël bu rëy bi mu daan Baba Jaxal.
Ah waaw.
Caatu Ngéwal est-ce que du poson ci Boy Diop?
Non, ñun dañuy lekk poson te du ñu def dara.
Ah poson ci ay posonam, poson ci ay posonam.
Waaw, poson dañ koy lekk nii comme ay ndox ñuy naan. Non, ñun dañuy lekk poson, poson defuñu dërëm. Ah, poson yooyu ñun ragaluñu yooyu yëpp ngay wax. Dañoo mën li ñuy def quoi. Xam mbër boo munee di entraîné, non, doo tiit dërëm waaw, doo tiit dërëm.
Parce que combat boobu combat bu neex la seen diggante ak Caatu Ngéwal.
Caatu Ngéwél, kan mooy Caatu Ngéwél sax?
Ñu su ko daax.
Caatu Ngéwél mooy kan la sax? Caatu Ngéwél.
Ak yow ba mujjee daan Baba Jaxal.
Caatu Ngéwal moo daan Baba Jaxal.
Ah waaw, ba Caatu Ngéwél waaw, nee naa Diop moom day bëre ak ñëpp.
Waaw, yaa gën a xam Caatu Ngéwal.
Non, dama ko fàtte woon, xam naa ko, mais dama ko xawoon tiit quoi waaw.
Ah moom ak Siteu bu Ngor daal fi mu ne coow li bari na. Siteu bu Ngor boo xoolee ci côté Ralonge mook Boy Diop xaw nañ neexu, ku sutul sax Boy Diop, Boy Diop sutu ko. Kon combat boobu ñoom ñaar combat base lay doon quoi, combat de taille lay doon Siteu bu Ngor Boy Diop.
Si Siteu bu Ngor waaw, ñëpp la ñuy bëre, ñun ñëpp la ñuy bëre, Siteu bu Ngor ak
Te Yëmbal la mujjee bëre parce que Alioune Seye Junior da leen di yëmbal.
waaw Aliou Seye suñu grand bi moo daan dem, jàpp na si laamu ji, moo grand bi Amadia jàpp nañ si trop ñoom ñaar, billaahi wallaahi taala, sonn nañ si combat bi trop démb ñoom ñaar, ñu ngi leen siyaar bu wér waaw.
Waaw, en tout cas combat yi fi yëpp combat la. Kon am nañ yaakaar ni promoteur yi bu ñu leen seetsee combat bi bu ñu leen ci wax rek pare ngeen pour bëre ko.
Waaw. Non, ñun duñ delloo avance, na nekk combat rek. Waaw, xam nga li may wax, na nekk combat rek, parce que booy bi instant bi 9 combat la def, 9 victoire. Booy benn combat la mos a bëre taxaw di xaar arbitre, muy deuxième combat am. Combat yi mu bëre yëpp du xaar arbitre, arbitre dañuy dem sax seen yoon, xam ne lii moom amul werante.
Day daan jël bee leer
Non, day bëre bëre kan la moom, bu jàppee day jeex. Moom da ngay ñëw di pressionné sax di jooy wala affaire yooyu noonu di kii muy la billaahi dama koy daan. Am na vocal bu ma envoyé dem si fajar fajar, damaa jug lire message bi, mu ne ma yëngal billaahi wallaahi taalaahi, bul pressionné, bul def dara, boobu mu ko jàppee rek mu jeex, bu leen sax xalaat. Xam nga gars yi ñu nekk si ginnaawam ñooy pressionné wala yooyu, mais moom nekkul sax si yooyu. Géew bi sax day rey di am ambiance, confiance, indi confiance gars yi, loolu assuré moo koy def, assuré. Mbër dafa assuré quoi, waaw, dafa assuré.
daa assuré. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ndax làmb ji ñuy jàppoon bari na.
Waaw, lamb ñu si taxawoon bëri na, maa ngi tàgg ku mel, maa ngi nuyu ziar ku mel ne Zal mi sama waa ji, moom lu ma sonn sonn si lamb ji moom moo si gën a sonn, barki Yàlla. Def day def lépp.
Non, kenn du yow.
Gis nga gars yi sëriñ yi dem ak gars yi ñaan yëpp, moom mooy jàpp affaire yi. Moom xelam mi dafa yéeme quoi Zal. Waaw, moom jàpp na si trop, moom mooy Jóob Jóob quoi.
Mais carte bi bari woon na de, teg xaalis beeg yooyu mbayaar yi.
Mooy waaw, ñun dàq lañ, mais ñun dàq bëriwul quoi, parce que ñee dañoo ragal quoi.
Ah yow dégg naa tegoon nga de,
Mooy 500 lañ
Teg naa lu bëri kay waaw.
teg nga lu bari. Ba jox nañ la xaalis bi, est-ce que jox nañ la xaalis li nga gañe jox nañ
Non, teg naa lu bëri, mais ah man ka moom man ka man jeex jàmm sax si teewoon xaalis moo koy jox.
laa ilaaha illallaah.
Non, man yëmbal laa dëkk. Waaw.
C'est
Ja man jeex taala bu jeex jàmm, maa ngi koy siyaar di ko jégalu, di ko waaw, di ko encouragé.
Taala, waaw Taala teg na xaalis bu bari.
Parce que dem fekk naa ko si tribune bi dem.
Waaw
cag-cag bi xaalis cag-cag yëpp dem na.
si tribune bi
Dem fekk naa ko si tribune bi dem. Xam naa amateur nag moo taxoon, xam naa mu xaw a xaañ waa daw si man ne ma maa ngi nii. Ma ne ko ñaata nga yor, mu génnee 50 000, ma ne ko 200 000 laa teg. Mu ne non, lii laa yor, ma ne ko téel. Ma ne ko téel xaalis bi. Mu ne non, na nga ko jox kenn. Ma jox ko benn boy foofu. Moom avant lamb ñoom un lañ ma waxoon, ay 1 5, ay 500. Ma yor naa ay 1 700 bi may dem arène nationale keroog, 1 700 000 yoroon naa ko.
lépp ngir bëgg koo teg.
Ma dem gars yi ne 150 000 lañ yor. Noonu moo ko woon teg sax parce que dama découragé. Mais man a garaaw naa ko teg rek lépp la quoi, lii kii xam nga.
Waaw bañ a ñàkk.
Waaw, pour ñaanee ko soog yooyu xam nga. Noiro tamit tappel la, Noiro mooy ànd ak jeex jàmm, moo ko siyaare waale di ko encouragé.
Ah Nooro ndeysaan.
Waaw, tappel la. Wax na ma ba sonn ne ma kawtirin boo ñëwee naa la fay 500 000, ma ñëw gisuma ko, mu laa doon seet gisuma ko. Tappel nga yow Noiro.
Mais soo Boy Diop ñaata ngeen ciy fere? Parce que Mi damay gis mu far loolu.
Borom soow maa ngi nii sax.
Borom soow bi. Soow bi ñaata ngeen ci fere?
Soow mi kenn xamul ñaata lañ ci fere. Billaay wallaay taala, fi muy jógee daa tilim ba pare te soow mi ko gën a set.
Dégg nga lu ma la wax, est-ce que waxaat ko.
Soow mi fi muy jógee moo gën a tilim mbëbës te soow mee gën a set. Diop de waxoon na ko jeex jàmm naa daan xoj la naan loo sa soow mi. Dem da ko naan loo soow mi maa daw téye ko, gisoo bidon bu ma yor. Waaw.
En tout cas soow mi far na lool, ba ma gisee sama xel daa dem ci Ziri ak waaye lam ko sotteeku rek ma métti.
Soow mi boobu ku mënul naaw mënoo koo jëri. Waaw. Billaay wallaay taalaay. Boobu daanoogul lay wax ay wax daanoogul de. Barke Seydina Mohamed di sant nañu jàpp ci combat bi. Ku si mel ne waa Jogo, waa Kabongay, Fimela, Ñambur gépp nag, Ñambur gépp, Kajoor bàyyiwuñu fenn tamit. Touba, Jean borom Jaxaaw Siin amuñu fayam, sëñ Bas parcelle.
Waaw.
Sëñ Bas.
Sëñ Bas moom dañ koy indi drapeau bi.
Sëñ Bas yàlla ko yàlla defal jàmm. Di nuyu waaw. Loolu code la, loolu code la.
Code la waaw.
Parcelle nag naa jël mairie bi. Diop daan na fa 5 mbër. Mairie parcelle dinaa ko jëli. Barke Sëriñ Bamba dinañ ma ko jox. Da yàgg bawul dara. Di nuyu Oustaz si amuñu fayam borom buun. Yàlla na yàlla dolli jàmm. Combat bi ñuy ñaanal dafa bari. Billaay wallaay taalaay duudu duut sal. Pël bi doo nit. Wax nee nga mën ma 3 minutes te fu muy daanoo waxoon nga ma ko. Yàlla na yàlla dolli jàmm. Di nuyu ñëpp pare tamit ñu koy siyaar baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu képp ku ñaan ci combat bi rek, mënuñu wax ñëpp quoi, mais laam ñu ñaan ñoo bari trop billaahi.
Waaw, maa ngi sant gars yi tamit, waa police yëmbal. Tey suba commissaire daf ma woo quoi, woo ma expliqué ma ne ma yii bu amatee si kii bi, xam nga yaa gën a jege booy, moo tax ma woo la sax da ngay ñëw fii gars yi yokk sécurité bi xam nga. Avant loolu sax man woote ma fa def ma dara sax, mais gars yi gis naa seen taxawaay, waa police yëmbal bi, ñoom Kala xam nga, ñoom Mbaye Gueye, ñoom Thiam xam nga, waa police commune bi ñoom Yaa Salaam, gars yi ñëw taxaw booy bi quoi xam nga. Loolu tamit day baax si gox quoi, parce que booy bi tamit moo leen ko ji. Moom loo wax mu ne booy bi dafa yaru, gaa waa policier yi loo wax ñu ne booy bi dafa yaru. Policier yi nag maa leen indi drapeau bi, maa ngi ko indi léegi police yëmbal drapeau bi, xaar leen ma waaw. Waaw Ibou Dieye tamit maa ngi koy siyaar, ñu ngi koy baalu ak tamit, parce que démb oto mu cher la fi indi gaan, gars yi toj pare-brise bi. Moo wax tey suba dafa ne ma gaan pare-brise bi sama fierté la, sama fierté la, sama mbégte la. Loolu dafa ma frappé quoi lu mu wax noonu. Ñu ngi koy siyaar bu baax, après nañ déggoo ma ak moom. Jàmm si yow. Waaw Kala borom xam nga gars yëpp maa leen siyaar daal, maa leen siyaar ñëpp xam nga. Waaw di siyaar sëñ Bas drapeau bi dina ñëw parcelle de. Waaw incha allah ay oustaz.
Boo ko yóbbu ñooy ànd.
Waaw incha allah ñooy dem. Waaw loolu dara dinaa la woo ñu dem foofu def interview foofu quoi xam nga. Ñu ngi siyaar, maa ngi siyaar Ibra Fall borom ransi yi. Ransi mu defarul baaxul fi la nekk caaroy kaw xam nga. Di siyaar Salam Abdou Salam borom Bergamo, jàpp na si làmb ji te musul gis booy barke yàlla xam nga. Ay Pafal Boisir xam nga, ñoom Bada Gueye borom pièce Bada borom poste Thiaroye yi Masek ñu ngi ñëw poste Thiaroye indi drapeau bi. Ñu ngi siyaar ñëpp xam nga, ñu si jàpp ñëpp, ku ma limee damay juum quoi, cag-cag yi borom muri ñoom Ibra Fall xam nga, ñoom Baye Mbaye ay Badou Mbaye ñoom jàpp nañ si tamit xam nga. Ñu ngi siyaar ñëpp xam nga. Waaw siyaar nañ ñëpp ak booy taxaw nii ñëpp xam nga, sonn nañ si làmb démb ba léegi booy ay fii nii xam nga. Waaw ñu ngi siyaar ñëpp, waaw noonu la demee. Waaw rafet na, merci beaucoup ak yéen di leen siyaar seen yàggaa bi ngeen fi yàgg nii, ñu ngi leen baal ak di leen jégalu bu baax xam nga làmb moo demee nii quoi, jégalu nañ bu baax. Waaw ñoo far, waaw rafet na.